Ndax man lu bokk ci man du réer. Te lu bokk ci man Yàllaay ñëwaat. Ñu bari foogoon nañ ne sama diggante Doudou Coulibaly jeex na. Boobu da ngeen xamul man ak moom li nu boole.
Xamuñ li xew.
Waaw, xamu leen li xew, xamu leen man ak moom. Kii xeex nañu ba chaque jour ñu xeex, chaque jour ñu rayante, chaque jour ñu jamante paaka, te amul ku ma gën a bëgg moom, man it amul ku ko gën a bëgg. Li ñu boole ñun ñaar, Yàlla suñu borom bi moo ko def. Man Yàlla moo may booleel ak ay nit.
Day am de.
Waaw, Yàlla moo may boole ak ay nit, te moom moo may tànnal ñi may àndal. Moo tax ku des ak man rek damay xam ne Yàlla la. Ku dem du ma la rëccu, du ma la regretter. Waaye samay nit dëgg, ah, te ku ma teye samay nit laa nag. Kii sama kilifa la, sama mag la. Duudu, ma kontaan lool. Saa yi ma toogee ak yow sama xol day sedd, ndax sama kilifa nga démb te moom ngay mës a doon. Ba nga may xam, xalaatuma woon ne sama dinaa siiw, xalaatuma woon dinaa yàgg ci journalisme, ndax sama sunu waa kër yi, sama papa ak sama yaay mosuñu bëgg ma def journaliste. Ma nekk ci. Ma ñëw, yow Doudou Coulibaly, ginnaaw Adama Kandé mi nga xam ne sama demande de stage ci moom la jaar ba ma dugg Walfadjri, Souleymane Niami la Doudou la Adama Kandé wax moo nangu sama demande de stage. Yow ci profession journalistique yaa ma njëkk a tàllal loxo. Moo tax man du ma nit ku bew, fuuyu ma, du ma baadoo la, te du ma fëkk jëf. Ay waalo waalo lanu te ay garmi gararal lanu. Doudou Coulibaly, àddina ak li ci biiram mi ngi nii, musumaa xuloog moom, musuñu jote, musuñu reyante, te du musa am, ndax sama kilifa la. Doudou Coulibaly bu may doo damay sëgg te du ma onk, ndax teraanga ji ma defaral, ñaar la teraanga la ma defaral ci àddina loo xam ne du ma ko fàtte. Ba ma kenn xamulee, xamuloon lu may doon, ndax moom it borom yëf la. Ñi fi toog na borom mbir lañu. Borom yëf la, macha Allah.
Borom yëf la.
Kenn mënu wax lépp. Ba muy ñëw dama fekk dama loqati ci salle de conférence, may toog fee ci ginnaaw ak sama reste tuuti, maa gënoon tuuti si salle bi. Toog toog damay yóbbaa bi ñëpp toog nag, dama comprendre, man dama yàgg ragal nit, yow xam nga du ma génn. Dama yàgg ba tey nag noonu laa musa Waaw, moo tax ma ne ku may rëbb ci micro nga mën a jàppee, mais du ma génn, du ma dem, du ma dikk.
Nit ñi xamuñu.
Damay bàyyi, damaa bàyyi bi ñëpp toog, ma daw yollas naa dem toog ci ginnaaw. Doudou moo may repéré ak njoolaa mooy ñëw fekk ma fi ma toog, loqati ma wala ne ma jox ma sa micro, ma jox ko mu dem teg ko ci table bi. Su ma ratee mooy ñëw jël mi élément moom yónnee ma. Mu jigi mu jël sama numéro, bu reportage amee mu woo ma. Donc moo ma njëkk a tàllal loxo ci presse. Àddina ak li ci biiram du tax ma fàtte ko. Man maa ko ameel bor boo xam ne toute une vie du ma doy pour ma fay ko.
Wallaahi ndeysaan.
Deuxième chose bi ma defaral mooy projet bii ba ma ko yëkkatee, moom rek laa ci waxal. Mu ñëw bàyyi lépp, ñëw taxaw ànd ak man. Lii lu yàgg la, bii Walfadjri la.
Ndeysaan.
TFM bii fasaguma woon sax TFM bii, maa ngi doon ña TFM, nekk naa fi lu yàgg, nekk ci lu coulisses yi. Bii TFM la.
Ndeysaan.
La ma da ngay loqati sama yu yàgg yi jamonoy Walfadjri, te boobu sax ndax man ñun kii ba may xamanteeg moom boobu Walfadjri stagiaire laa, xalaatuñu ma sax am télé.
Ndeysaan.
Kii may ànd ak moom, mais sama projet bii ba ma ko yëkkatee ci digg ëmët yi, ma fekke pare yëpp, moom mii laa woo, wax ak moom ne ko grand de damaa bëgg a def lii ak lii ak lii, mu bàyyi lépp ñoo ànd ak man.
Ndeysaan.
Moo ma dafa recrutement yëpp, sama première équipe bi yëpp ndaaj mii Doudou Coulibaly mii moo ko jàngal, moo ma ko indil.
Ndeysaan.
Seen technicien yi lu ma am fu mu mënti nekk ci àddina, bu ko nit doon fay par mois 200 milliards. Keroog sëriñ boobu loolu la ma wax, na ma xam nga danga ngaa bëgg a yàq sama der, bëgg ay vues di yàq sama der, waaye xam nga ne sa diggante Doudou Coulibaly xajuma ci.
Ndeysaan.
Moom mii bii jamono yi bii sa fekk na ma siiw.
Non.
Donc kon kii mënuma ko fay.
Ndeysaan.
Ba may yëkkati lii, mu ñu ànd ak man projet bi, ànd ak man recruter ma yëpp, moo leen recruter, moo recruter technicien yi, recruter journaliste, recruter lépp. Gis nga waxtaan waxtaaj bi mooy première émission, moo tax moom laa gën a fonk sama émission télé bi yëpp. Première émission bi ma fi def, moom mii Doudou moo trouvé tur bi, moo ma ne kaa ñu def ko man ak yow. Public Ramadan bii ma doon def keroog, moo tur bi moo ko doon def.
Ndeysaan.
Ma muy ànd ak man nag, may ma fit, dooleel ma, nuy ànd, ñuy ànd man ak moom boppa tey.
Ndeysaan.
Kon sama mag la, sama kilifa la, ma koy gërëm di ko sant, ndax ci lu ma mës a nekk mi ngi ci. Fu sama bët xonkee, balaa kenn di ñëw mooy ñëkk a ñëw, te du ma tàggu Aliou, du ma tàggu. Balaa kenn di ñëw mooy ñëkk a ñëw. Loo xam ne sa nit mi ngi koy fexeel contre man, bu ko yëgee moo ma njëkk a woo.
Ndeysaan.
Na ma lii wala naa nga mënuma ko fay. Yow moom maa la bëggal sama bopp, boobu dara xewul, ma bëggal la sama bopp.
Nit ñi dofuñu de.
Ma bëggal la sama bopp te man maa la ut si. Ndax man maa ne nee naa tout le temps, man nit du ma bëgg, man maay bëgg nit. Man kenn du ma dugg, man maay duggaate, man maay toog di xool. Abou Diallo mii di sama rak.
Wallaay ndeysaan.
Wallaay doodoo ngi ni gis nga émission yëpp moom la. Bu ngeen ba première émission télé, man ak moom bi Public SN, man ak moom ñoo ko def. Muy waxtaan waxtaan mu yàgg ma may fit. Abou Diallo mii toog na 2 ans di ma défendre. 2 ans toog na di ma ko défendre. Xamuma xamaa ne ba ma jógee Futurs Médias, sama rakk yi yow bokk ndey ak baay, ñoom ñëpp ne ma gërëm ko, woo ko nii. Sama xarit yi, kilifa yu bëri jox ma numéro am, ne ma woo ko. Man nga déedéet, du ma ko woo, ndax su ma ko woowee day mel ne li mu def dafa ci xaar dara, daf ci ut dara, te dama damaa bëgg lu naturel, ndax kii nga xam ne xawma ko, musuma ko gis, mu may défendre nii te xamuma. Te xamul sax lan laa, ndax man kenn xamul réellement li ma jot a Futurs Médias, ndax yoon kenn nekku si. Abou Diallo commencé di ma défendre ba mu demee nga xam ne sama yëpp lekk na, fàtte naa yëpp, lépp jeex na, ci laa ko doog a woo. Ba mu ko wooyee, ñu toog di ànd booba tey. Yàlla suñu borom boole ñu, Yàlla boole ñu nag ci baatin. Ni ma Yàlla boole ci baatin ak jëmm ji, noonu la ma Yàlla boole ci baatin ak Abou Diallo.
Abou dafa set.
Mu set wecc. Man ku setul, Aliou, ku setul, ku setul du ànd ak man. Yow kazaalika noonu. Kon Te période bii ñu toll nii, nga xam ne Sénégal, le pays a besoin de nous.
C'est un mec propre.
Période bii ñu toll, Sénégal moo soxla ñuy wax seen xalaat librement, parce que Ousmane Sonko mi, bu ñu ko bàyyeeg réew mi, du yam ci yàq réew mi ci côté matériel. Li gën a am solo lay yàqee réew mi mooy sunu jikkoo.
Loolu kenn du nangu.
Nekk bëgg fi nekk benn Hitler à la sénégalaise, duñ ko nangu. On ne l'acceptera pas, duñ ko nangu. Na Allemagne yi lijjantee woon seen bopp, lijjanti lijjanti, Yàlla suñu borom ñëw bañ toj mur de Berlin. Mur de Berlin toj na bu yàgg. Ñun ñii bëriwuñu de, waaye ñun ñoo tere Ousmane Sonko nelaw. Opposition bi ñu am, c'est composé de poltrons, d'arrivistes, d'opportunistes, de commerçants, ay nit ñu tekkiwul dara ñoo fa nekk. Waaye sant Yàlla ba nga xam ne leadership bu bees moo juddu. Li dëgg, leadership bu bees ñooy dugg, ay Sénégalais yoo xam ne Sénégal dong la ñu bëgg, la ñu bëgg, Yàlla suñu borom bi kese la ñu gëm. Benn Ousmane Sonko tuuti na pour napp ñu. Ay paa nga mën a napp ak ay maire yu gëmul dara, yoo xam ne gëmuñu Yàlla suñu borom bi. Waaye ñun ay xale lañu, yaa ñu mag fuuf, waaye ñoo la ëpp jom, ëpp la fulla, ëpp la fayda, gën la dëggu nag. Te ragal amu fi. Daggal yóbbu, tibbal yóbbu prison, ñu toog tey suñu kurus di ñaan Yàlla. Te yow yéexi yàgg di nga fi jóge, te boo fi jógee, ni nga duggee mu rafet, jóge bu ñaaw nga jógee Sénégal. Lii maa ko wax, jóge bu ñaaw ngay jógee Sénégal. J'espère pour son bien et le nôtre que Diomaye se ressaisira à temps. Mbokk yi, ñu gërëm leen, sant leen. Ma gërëm sama frère yi ma toogal.